Ay salaire kilométrique yoo xam ne, alaaji, man leer na ma ne lii boîte bi liggéeyu ko. Man bu ñu demee ba fin du mois jot sax, mu leer ma ne man mois bii aw ma ci dara. Mais damay xoolaat sama bopp. Dama naan mu laay diw ak diw ak diw, libéré leen leen. Lii chaîne YouTube dong la.
Dëgg la.
Point final. Du ma sukkandiku ci ay convention, du ma sukkandiku ci benn politique boo xam ne daf may jox xaalis chaque jour, may dugal sama down pour di ko tiireel ci kaw ñeneen ñi. Mais kooku bu fi nekkulee nag.
Te kaay ma wax la de.
Et tes employés.
Li ngay wax nii, li mu valable ci yow la valable ci patron de presse yi de.
Non, déggoo ma xanaa.
Parce que YouTube a dàq fay convention Sénégal.
Alaaji, ñu bëree bëri ñu am problème nii bi Macky Sall demee. Mais ay salaire yoo xam ni ñun iñaane wuñu kenn. Da ngay fekk nit nekk ci benn télé, nekk fa le seul animateur. Le seul. Le seul. Nga ne ko doñet. Alaaji. Fekk yow sa kër gi mi ngi 300 ci ay animateur. Xam nga nga naan ko doñet? Pour maanaam kër gi li mu desee kës néew mu màbb. Nga ñëw fekk benn présentateur bu mel ni Mansour Diop. Africa 7 amul lu dul moom. Nga ne ko doñet pour rek olof bi na fa nërmeelu. Nga ñëw fekk benn Ahmed Aïdara buy revue de presse ci benn kër. Nga ne ko doñet, te yow yaa ngi ak ñetti Ahmed Aïdara ci sa biir kër. Soo ñëwee nga créé fa benn jëngal boo xamante ni nii dundinu jën la ñuy dundee ba pare. Yow soxla woo ko.
Soxla woo ko.
Fekk benn animateur u làmb ne ko déjjet indi. Teew boobu fekk na am na ay 300 animateur u làmb ñi ngi sa biir.
Soxla woo ko.
Kooku bu ñëwee fay ko 1 million 500. Fekkoon ne kee nga indi woon moom waxoon nga ko 1 million. Te bu ñëwee ñoom nga jóor
Te bu ñuy jàppale boppam star. Ñoom fa fekk am na ñu koy xoolee.
Masse salariale yoo xamante ne nii sa waay moom mooy loolu. Kër gi liggéeyul lii. Man nag mënuma ubbi benn kër goo xam ni kër ga ca boppam liggéeyul lii. Ba pare. Man de maa ngi ñaan Yàlla fu may commencé rek gaañ saa balaa dara xew man moom ma fay sama bopp man.
Ba noppi.
Waaw. Damay daw wuti sponsor wala dinaa góorgóorlu def sama kéemtalaay kàttan ba duma nooy balaa weer wee dee 30 jours yi waa ji li may fay nii mu leer ko ne Ahmed Aïdara fay na ko, Mansour def noonu, keneen def noonu, keneen def noonu, keneen def noonu, keneen def noonu.
Média bi daal, patron ñi ñuy wax patron de presse, ay journaliste lañ, waaye lu dal presse bi tey ñoom la, parce que ñoo ko doon négocier ji ak Macky Sall ci palais de la République. Ñoo jël seen décision. Macky bind loo leen. Billaahi du ma ko fàtte, boobu Ndeye Khady Thiam Tall moo doon def journal, moo doon commenté, man xuma ak Pa Assane ak sëñ Saliou Gueye fële kër gu mag ga. Ma ni leen yéen a ngi toog ak Macky Sall pour daasal seen bopp paaka bi ngeen di rendee seen bopp suba. C'est que problème mooy du ñu nangu ni ñun ñooy responsable li ñu arrivé tey.
Duñ ko def.
Te ñoom la code de la presse bi ñoo ko signé, ñoo ko bind. Bokk nañu ci rédacteurs yi nga xam ñoo ko bind. Mais boo nekkee rédacteur, toog benn juriste, ngeen bind ay texte yu leen di tënk. Sa waay boo amul ko la assister, nga bind texte bu lay yow ëllëg. Loolu mooy problème bi. Beneen bi ci des nag, xoolal, signer convention na du force. Waaw, signer convention de force nag. Waaw, mais Al Amin, même boo may liggéeyal, ma gis ne amatuma ci yow satisfaction, am naa droit séparé ak yow.
Exactement.
Comme yow ni nga amee droit fi ngay liggéeyee amatoo fa satisfaction, nga jógee fa dem faneen.
Dëgg la.
Mais ki joxe marché itam am na sañ-sañu ni waay waa Futurs Médias neexatuñ ma ci ma joxe samay pub, waa Solo ñoo ma neex. En tout cas ñu ubbi nañ suñu ay portes pour tout le monde.
Mais lu tax mais lu tax mu signé ba pare di dellu ginnaaw?
Est-ce que pression bi ñu ko teg Si sur les réseaux sociaux ak yeneen ak yeneen moo waral.
Mais c'est ça.
Mais man Mansour, xam nga.
Ah, mais est-ce que itam loolu desul lu ñu war a approfondir, Al Amin? Clause yi nga xam moo tax mu si xam nga bul clause yi nga xam ni man dama ko lii mu jóge ci Futurs Médias. Ay article la, alaaji.
Waaw.
Contrat dafa am nu ñu koy liiree, ay article la. Article yooyu ma doon ma ci gis ñaar yu ma bàyyi xel. Mooy di accompagner directeur général ci ay déplacement am. Est-ce que loolu am na?
Ba mu sotti.
Ak di promouvoir bépp activité boo xamante ni waa LONASE ñu ngi koy def. Est-ce que yooyu am na? Parce que li tax ma posé question mooy ñun ñëpp ci biir média lañu, alaaji.
Exactement.
Loolu li ñu gis média buy ànd ak Toussaint Manga di dem ay faneen ak faneen ak faneen pour di promouvoir ay activités am.
Non, bu dee LONASE la. Deuxième article bi nga wax, bu dee LONASE la.
Waaw.
Yow LONASE moom moo la tax a jóg. Mais pour le DG, DG bi am na yeneen activité yu bokkul ak activité LONASE. Toussaint Manga day jékki-jékki dem Casamance.
Est-ce que dañ ko couvrir?
Dem def ay proximité ak waa Pastef. Dem dugg ci biir àll bi, alaaji.
Est-ce que da nga ànd
Dem ci toolam yi. Dem ci ay nag wala ci lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Léegi clause boobu, article boobu di wax ne Am na ay directeurs généraux, te loolu nekkul ne tey la.
Dafa sew de. Dafa sew de.
Ñoo xam ne ñoom seen bopp lañ gën a nekk fop.
Organe bi ñu jiite.
Non seulement kër guñ jiite, mais gouvernement bi nga xam ne moom la ñu nekk ci boppam.
Waaw.
Abdoulaye Wade doon na ko jiin ministre mi ne leen: mais pourquoi yéen Groupe de presse yi, gars yi duñu leen attaqué, mais pourquoi man ñu may attaqué te man bu ma daanoo yéen ñëpp ngeen daanu?
Affaire la, bonne question.
Man loolu moo ma jaaxal.
Très bonne question. Seetlu nga li Amath wax yow.
C'est important.
Man Ablaye Wade, man dañuy xëy di ma attaqué.
Suba ba ngoon te yéen duñu leen attaqué.
Journaux yeeg, revue de presse yeeg, mais lan moo tax yéen duñu leen attaqué? Façon boobu ngeen def bay protéger seen bopp.
Def leen.
Vous devez me protéger. Moi qui suis la première autorité, personne morale u seen groupe bi. Su ma ne mbapp, yéen ñëpp ay ànd. Li Abdou Diouf waxoon ñoom dem si yàlla gi tanoor.
Mais Alaaji, est-ce que tey
Samay mbir jeexee, seen mbir jeexee.
Mais loolu mooy dëgg.
Mais est-ce que tey waruñu dem ci étape boo xamante ne médias yi dootuñu seulement basé wu wala dépendre ci li nga xam moom mooy suñu ay conventions yi ñuy signé ak état bi? Parce que parfois man jàpp naa ne war nañu dem ci beneen dynamique boo xamante ne dafay tax médias yi, même bu ñu signé wul ay convention ak état yu Séné ak état bu Sénégal, dinañu mën a doxal seen bopp.
Doom jooju
C'est-à-dire Doom ji.
Doom jooju nu muy tudd, Alamine?
Non.
Doom jooju nu muy tudd?
Non, C'est que côté, xam nga, côté publicité.
Yaa ngi wax lu doy waar.
France dañu indi ay réformes.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Par exemple les médias d'État. Alaaji, médias d'État yi, dañ leen war a génnee ci publicité, ne leen ca kàcce, teg leen ne indi les médias reconnus.
Ku ci mel ni ay RTS ak i ñoom.
Mais non, attends, ay Soleil, ay RTS ak xaw ma.
APS.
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 Waaw, mais koo xam ne yow nga liggéey, nga ñàkk a liggéey yëpp, chaque fin du mois. Bon, Dañ lay fay parce que ton budget a été voté à l'Assemblée nationale.
Dañ la fay.
C'est le contribuable sénégalais. Bokkul ak solo groupe média nga xam ne Mansour Diop mii bu xëy siwul gars yi du fayeeku.
Du fayeeku.
Ñooñu nag état bi war leen jàppale, mais jàppale groupe de presse bokkul ak jàppale patron de presse. Régime yi ñu gis nag ñu jaar fi yëpp daaw ñu jàppale groupe de presse. Si, patron de presse yi la ñuy jàppale. Et je m'explique.
Te patron de presse Da doon dem en tant que entrepreneur, en même temps journaliste.
Mais l'aide à la presse là, après nan lay demee? Maa ak Alaaji bokk nañ groupe, bokkaat groupe aide à la presse, mais am na ñoo xam ni couleuru xaalis bi du ko seen xale.
Est-ce que mos na laa Man de ñett yoon la mos a xeeñ fële ci Futurs Médias. Xeeñ.
Déggoo ma de.
Xeeñ na ma de.
Su alal ji ñëwee nekk ay millions. Jaaroon nañ fenn, bëgguma tudd seen tur, mais dañuy yëkkati 50 000, 75 000, 50, 50, jaaraat nañ feneen foo xamante ni foofu moom.
Du def sa xeeñ.
Mais te loolu reporter yi Moo tax état di jàppale waate, mais pas yow patron de presse bi jënd oto takki ñaareel, doo jëndal booy machine ñu nekk ci rédaction yi di lekk caaf.
ñoo ko moom.
Yaa ngi tooñ.
Kooku Aide à la presse bi kan la?
Yaa ngi tooñ.
Kan moo ko moom?
Si, loolu moo am.
Loolu non, loolu mais booy mënuñu wax. Sa reporter yaa ngi nii, yow bàyyi leen ci biir salle bi.
Eh.
Ñun ñoo fi toog di en tant que directeur.
Fii
Bu ñu leen waxal, ku leen di waxal?
Malheureusement.
Fii journaliste yi ni ñuy daj Sénégal gi.
Mooy
Alaaji. Non.
Xam nga convention des jeunes reporters dafa def benn étude fan yële ci li nga xam moom mooy les conditions yi nga xamante ne jeunes reporters yi moom la ñuy dundee ci médias yi. Et ça montre que boo xoolee le plus grand ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci médias yi, jeunes reporters yi ñoo koy def, mais malheureusement ils sont les moyens considérés, pardon, et ils sont les moyens dans ci lu jëm ci ay conditions minimales yi nga xamante ne war nañ ko mën a am ci médias yi. Et je pense que loolu yëpp nekk na loo xamante ne tey ñi war a ji njëkkee xeex bi au-delà de la convention des jeunes reporters mooy patron de presse yi nga xamante ne ñoom ñoo war a fexe ba seen i ay liggéeykat nekk ci li nga xam moom mooy ay conditions.
Wax li yées Wax la li yées ci patron de presse yi. Xam nga sànq junj nga ni war nañoo am ay fonds, ay revenus fu bokkul ak convention.
Exact.
Alaaji Ahmed Aïdara, da ngay nekk taskatu xibaar, dem gagné ci benn marché, ñu wax la jox sa 10 %, doo ko xalaat, du la sax xeeñ ci bakken. Xoolal àq jooju ngay lekk benn te dafa nekk ci code bi. Ñu exiger la ni la boo xësee ba nekk dañ lay defal contrat exclusif, muy sa voix bi sañoo ko utiliser ci leneen lu dul sama rédaction. Amoo sañ-sañu def publicité, amoo sañ-sañu dem jouer ci téléfilm, amoo dem sañ-sañu. Léegi nag yooyu nga xam dafa àndal muy journalisme, communication, marketing ak fi àdduna tollu tey, ñu jël journalisme takkal ko ay yër ni ko fii doo ngay yem. Loolu moo tax xaalis mënatu la génne fenn, dañoo tëj seen suñu bopp ci benn kaas.
Naa ne débat débat bi de mën nañ ko waxtaanee fii ba 10 heures.
Et Voilà.
Waaw, léegi nag xam naa ne dañuy def benn transition bu ndaw, alaaji, rek.
Daal di ñëwaat.
Dugg ca faxas ga daal di Sama doom ji ñëw na.
Sa doom ji gisuma ko de, ñëw na. Ah, d'accord.
Dañuy continuer débat bi, il faut ñu continuer ko, alaaji, ba ci kanam.
Faxas. Faxas.
Ci biir faxas gi, waaw.
Voilà, kon jeexal nañu Partie bu njëkk xibaar yi.
Ca Mohamed.
Kon ci kanam tuuti des leen ànd.